Buonasera a tutti ragazzi, vi saluto come sempre, sono Mor e vi sto parlando da Diourbel, Njaaréem, la mia città natale. Ringrazio tutte le persone che si stanno guardando, ma faccio un applauso a tutti i follower che si stanno seguendo dappertutto. Oggi ragazzi parleremo di tre cose. Uno, parleremo del prossimo decreto sostegno o aprile. Secondo, parleremo dell'ultimo novità INPS in merito a alcuni lavoratori, alcuni tipi di lavoratori. Secondo, terzo ragazzi, parleremo del bonus 2400 euro, i pagamenti e le domande. Avete visto che questa settimana il governo sta lavorando per far andare avanti il decreto sostegno bis o aprile, che di sicuro arriverà nella prima settimana del mese di maggio. Allora, oggi cercheremo con voi a chiarire tutti questi provvedimenti e faremo anche luce su tante cose che fino ad ora forse non sono chiari e dobbiamo chiarire. Salaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax. Man la seen mbokk taalibe Mor Talla Sarr. Donc vidéo bi tey bi nag du gudd. Pourquoi? Parce que donc li ñuy développé du bari, c'est juste que à chaque fois ñu gis ne am na ay ajournement yu ñu war a indi, donc pour éclairer les lanternes, donc dañ koy def. Pourquoi? Parce que dañu gis ne ces derniers jours en Italie, alors il y a ce qu'on appelle donc les fake news yuy tourner autour disant que bon, le bonus 2400 euros stagionale, alors agricole yi dañ koy dugal. Donc tutto balle questo ragazzi, come si dice, quindi è un fake news, è una cosa che proprio non esiste. Li am mooy d'abord dañuy njëkk ci catégorie gi nga xamante ne bii leeral nañ ko ci ay vidéo ba tàyyi. Bonus 2400 euros ñii ñoo ko moom: stagionale del turismo e dei stabilimenti termali, stagionale dei settori diverso del turismo e dei stabilimenti termali, lavoratore a tempo determinato del turismo e dei stabilimenti termali, altri settori diverso del turismo e dei stabilimenti termali, lavoratore dello spettacolo, lavoratore intermittente, tipo ki nga xamante ne bi contratto a chiamata la am, incaricati alle vendite porta a porta, autonomi privi di partita IVA ak collaboratori sportivi. Alors ñooñu ñoo moom bonus stagionale bi nga xamante ne bi depuis la legge Cura Italia ñëw ba ci decreto di rilancio, wàcc ci il DL di agosto, ñëw ci il Ristori bis, ter, quater, fino ad arrivare al decreto sostegno e l'ultimo che sarà il sostegno bis o il decreto aprile. Mu am ay novità yu bees yu ci am, moom mooy ne decreto sostegno bi ñu voté le 23 bi passé, alors dañ ci dugal beneen novità. Novità bi ñu ci dugal mooy alors léegi catégorie gi ñuy wooyee lavoratore di somministrazione del settore del turismo e di stabilimenti termali bokk nañ ci, ak lavoratore di somministrazione dei settori diverso del turismo e dei stabilimenti termali. Loolu dinañ ko leeral ci biir vidéo bi. Catégorie gu bees goo xamante ni donc dañ leen cee boole te bu njëkk bokkuñu ci woon. Alors ñooñu ñoo moom bonus 2400 euros. Bonus 2400 euros, encore une fois de plus, du pour ku yor partita IVA. Ki yor partita IVA ci decreto sostegno moom moo ngi war a dugal il fondo perduto secondo la perdita dei suoi redditi, tipo un calo di fatturato che può andare fino al 30%. Donc yow yaa moom loolu. C'est pas parce que bonus 2400 des fois da lay am ay partita IVA ñu ko yor di la woo ne gars yi ñu ngi koy dugal, ñu ngi koy dugal. Ma fàttali ne CAF yi ak commercial yi nekk Italie, alors ñoom li leen intéressé rek mooy dugal nga fay leen. Seen yoon nekku ci li nga dugal nu mu mel ak da nga leen di woo sax duñ la jël, parce que CAF yi dañuy gérer plus de 500 personnes yoo xamante ne bi xàmmeetuñu kan lañ defal demande. Ñooñu amuñu temps pour naa la lii nga war a dugal ak lee nga war a dugal. Donc am na ci ñoo xam ne boo demee ci ñoom, ñoom da lay dugalal rek, fekk lim la dugalal mën na bañ a nekk sa àq ak sa yelleef, mbaa duñ la ko fay, peut-être ñoom fay leen rek, mais demeewul noonu. Bonus 2400 euros de pour stagionale agricole, catégorie yi ma lim la. Ma fàttali ne agricole yi bokkuñu ci decreto sostegno bii nii, ñoom waruñu cee dugal parce que boolewuñu leen ci. Donc la normativa non prevede un bonus per i agricoli, diciamo per i braccianti agricoli.
Col decreto sostegno non esiste. Forse col prossimo decreto sostegno bis o aprile ci saranno pure anche gli agricoli. Te loolu leer na, waxoon naa ko ci vidéo bu mujj bi. Donc bu décret bu njëkk bi, agricole yi leen bokku leen ci, parce que dafa am confusion. Donc il faut que ñu leeral loolu. Agricole yi, depuis la legge Cura Italia bi ñu jotee 600 euro, ñëwaat ci il decreto di rilancio jot 500 euro, alors depuis loolu ñoom dañ leen a fàtte. Mais alhamdu, mën nañ bokk ci decreto bii di ñëw. Ba semaine bi gouvernement bi xam le ne première semaine ci weeru mai bi décret boobu dinañ ko jàllale. Bu ko defee agricole yi dinañ ci bokk. Bu ngeen xoolee fonds bi nga xamante ni bi moom lañ dégagé pour bonus yi, alors indemnité Covid yi, reddito di emergenza, diciamo, gli imprese, le famiglie, aiuti per le famiglie, dem na ba ci un pacchetto di 22 miliardi di euro. Te loolu mës a am ci décret fi yi fi jàll yépp. Cela veut dire que ne kon am na geneen catégorie gu mës a bokk, te xam nañ ne sakkan nañ, bëri nañ, ñu dugal leen léegi. Moo tax donc ñuy def référence ci agricole yi. Donc agricole yi bokku leen ci premier décret bi. Décret aprile bii di ñëw ci lañ leen programme, ndax syndicalistes yi ak donc ñi nga xamante ni ñoom ñoo jiite agricole yi Italie, ñoo ñëpp alors ñu ngi ci waxtaan ak gouvernement bi ba dinañ leen ci boole. Loolu ñu leeral ko mbokki taalibe yi. Leneen lu ñu leeral mooy INPS génne woon na benn circulaire le 14 avril bi passé, doon ci leeral li am solo. Donc operai agricole bi nga xamante ni bii en 2000 con la legge Cura Italia e il decreto di rilancio jotoon nga 500 euros ak 600 euros. Alors yow 2021 bii nii, boo amee tutti i requisiti, malgré bonus yi c'est pas compatible ak il REM, yow mën nga dugal REMu 2021 bi. Loolu circulaire bu génnoon le 14 mai leeral na ko. Donc xam le ne agricole yi nga xamante ni bi ñoom ca ñaari legge yooyu lañ yemoon, muy Cura Italia ak decreto di rilancio, 500 euros ak 600 euros, bu fekkee jamono ji ci 2021 bi matale nañ requisiti yépp ak li war yépp pour mën a dugal REM bi, mën nañ dem dugal REM boobu. REM boobu mën nañ ko dugal te du am benn jafe-jafe. Loolu aussi am na circulaire bu ko leeral jëm ci operai agricole yi. Donc operai agricole yi ñu xaar seen décret bi ñuy wooyee aprile o sostegno bis, te loi bi prévoir leen ci, incha Allah. Alors leneen li ñuy leeral tamit mooy reddito di emergenza. Xam ngeen ne è stato prorogato, quindi doveva scadere il 30 di aprile, mais puusaat nañ ko ba le 31 mars. Donc ku bëgg a def demande rek fii ba le 31 mars, puusaat nañ REM bi. Loolu mooy date scadenza bi. Alors li ñu ciy jàppe mooy ñetti mesures yi ñëw ci decreto sostegno bis bu njëkk bi yépp, muy bonus partita IVA, bonus 2400 euro ak il REM, ñoom ñëpp léegi ñoo bokk date scadenza di 31 mai 2021. Alors kon mbokki taalibe yi, li ma leen doon soññ rek mooy dem leen ci poste yi, ngeen taxawu jël rendez-vous yi, ubbi seen SPID yi ngir decreto sostegno aprile bi bu ñëwee du leen bett. De ce fait dina fekk ngeen préparé ko, surtout yéen agricole yi, na ngeen préparé seen SPID yi wala seen code PIN INPS yi, ba bu ñëwee rek du ngeen am benn jafe-jafe, ba fu ngeen mën di nekk alors dinañ leen mën a dugalal. Loolu aussi ñu leeral ko mbokki taalibe yi. Donc REM bi puusaat nañ ko ba le 31 donc mai, léegi lay jeex. Alors feneen fi ñuy wax ba tey mooy decreto sostegno bii génn nii bii ñu nekk nii dafa am lu mu prévoir. Li mu prévoir mooy bu njëkk daa am catégorie liggéeykat yoo xamante ni ñoom boole wuñu leen ci woon, léegi boole nañ leen ci, mooy ñi ñuy woowe donc lavoratori di somministrazione dei settori diverso del turismo e dei stabilimenti termali ak lavoratore di somministrazione del turismo e dei stabilimenti termali. Léegi il faut que ñu leeral lan mooy somministrazione. Alors somministrazione mooy lan? Contrat la boo xamante ni bii alors ñetti nit wala mën nañ ne ñett ñoo koy seq. Alors ku njëkk ki mooy lavoratore bi, yow mi nga xamante yow yaay dem di liggéey. Ñaareel bi mooy agence bi, mën nañ ne sax agence bi mooy ki njëkk. Agence bi nga xamante ni moom da lay jël yow lavoratore bi, defal la contratto di somministrazione. Donc moom mooy ki njëkk. Yow lavoratore bi yaay ñaareelu personne bi. Impresa bi ñu lay yabal, moo xam ditta la, restaurant la wala lu mu doon, kooku mooy troisième personne bi. Donc ñett ñoo ko séq, moo tax ñu tuddee ko donc lavoratore di somministrazione. Agence bi daf may jël, moo xam Gi Group, Open Job, Start People, Adecco, Umana jël ma, defal ma contrat, yabal ma ci benn hôtel bu nekk Torino, Piazza Castello. Alors ma fay liggéey, am fa sama njaatige, waaye nag am naa beneen njaatige boo xamante ni moom bu weer dee kat moom moo ma defal contrat, moo may fay, muy agence Adecco, Umana wala Open Job wala beneen bu mu mën di doon. Donc de ce fait man ditta bi wala restaurant bi damay xëy rek ñëw liggéey, toppatoo sama liggéey ni mu waree. Bu wàcc jotee mu wàcc, bu sama busta paga jotee ma dem agence bi jox ma ko, agence bi ñoo may defal bonifico. Bu contrat bi jeexee ñoo koy prorogare buñ ci d'accord ak sama impresa wala sama datore di lavoro. Donc loolu mooy lavoratore di somministrazione. Catégorie googu yëpp léegi boole nañ leen ci bonus 2400 euros bi. Loolu liñ ciy jàngate mooy képp koo xamante ne bi sa contrat, na nga xool leen seen contrat yi ngeen mujjee am ci 2 at yu mujj yi, 2019 ak 2020. Képp koo xamante diggante bi liggéey nga fi te jamono ji liggéeyoo, amoo contrat bu ubbeeku, jëloo NAS bi, xool leen seen contrat yi. Bu ngeen gisee rek ñu bind ci alors contratto di somministrazione alors lavoro dipendente, xamal ne yow bokk nga ci catégorie gi war a dugal 2400 euros bi. Moo xam nga bokkoon ci secteur stagionale wala altri settori diverso del turismo e degli stabilimenti termali, secondo la normativa del DL Sostegno o il DL Aprile. Donc kon mooy catégorie gu bees boobu duggaat te nga xamante ni bi ñoom la ñu woowee donc somministrazione, mooy ki nga xamante ni bi donc dafa am intermédiaire digganteem ak ditta bi wala impresa bi te agence de lavoro bi seq ko, donc defal ko contrat, di ko yokk, di ko fay busta paga am. Loolu mooy contratto di somministrazione, moo xam ci stagionale la, moo xam ci secteur tourisme la, moo xam ci beneen secteur, altri secteur, ñoo ñëpp bokk nañ ci decreto sostegno bi pour bu ñu amee réquisites yi war yëpp, alors mën a def li ñuy woowee donc il laaj li ñuy woowee donc bonus 2400 euros. Donc loolu moo gënoon a nekk ci li bees ci li ñu leen waroon a indil tey. Alors leneen li ci des mooy REM bi, wax nañ leen ko, pousse nañ ko ba le 31 donc mai, mook léegi yeneen fondo perduto ak bonus 2400 bi, donc ñoom ñooy bokk date bu ñuy jeex. Alors fi nga xamante ne bi fi la ñuy jeexale nag mooy decreto sostegno bis o aprile. Gouvernement bi sore na ci ba semaine bii di ñëw rek, ci première semaine bii njëkk ci weeru mai bi rek, gouvernement décret boobu dinañ ko voté, dina génn. Te liñ la ko waxee woon rek moom moo ci nekkaat, dina renouveler waat bonus 2400 bi ñu fayoon ci automatique ci fan yi ñu génn, te am ñeneen ñu am réquisite yi war koo dugal. Te depuis semaine bii ñu génn INPS dugal na donc link boobu pour ñu def demande yi. Dinañ ko renouveler waat ci deuxième décret bii di ñëw. Alors mën na nekk ñaari tranche comme mën na nekkaat 2400 euros, mais li leer ba leer ba do leer mooy du doon benn weer. Donc bu doonut ñaari weer, ñetti weer lay doon. Alors fondo perduto bi dina ñëwaat pour yeneen ñaari weer, moom la borom partita IVA yi dugal ak imprese yi te ñu leen koy fay. Alors decreto sostegno tamit dina ñëwaat, indiwaat li ñuy wooyee REM pour yeneen ñaari weer, moom it ñu leeral ko mbokk taalibe yi. De ce fait ngeen préparé ko, dem leen ci poste yi, ngeen ubbi seen SPID yi, xool leen seen contratto yi ngeen jeexal ci 2 at yu mujj yi, ba xam am na ci koo xamante ni bii kat 2019 wala 2020 xañ na amoon na contratto di somministrazione te xamu ci dara, te jamono ji liggéeyut. Alors nañ dem xool loolu, bu ko defee bu ko doonee rek da ngeen ko mën a dugal. Fi ñuy tëjee mooy 2400 euros bi mënoo koo dugal ak contrat bu ubbeeku wala ngay jël NAS bi, bu dul ne contrat bi nga am intermittente la. Intermittente mooy contratto a chiamata bu ubbeeku, boo amee réquisite yëpp pour bonus 2400 euros bi, alors ba tey mën nga koo laaj, loolu loi bi bañu ko. Mais stagionale bu am contrat bu ubbeeku wala ngay jël NAS bi, mënoo dugal ci bonus 2400 euros yi. Donc mbokki taalibe yi, lii moo gënoon a fës ci vidéo bi. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm. Seen mbokku taalibe Mor Talla Sarr depuis Ndiarème. Jërë ngeen jëf.